Ak njiitu Conseil constitutionnel, da ngeen dégg kàddu yi Alioune Tine ci xibaar yi. Mu fekk ab borom xam-xam ci wàllum yoon, constitutionnaliste bi di professeur Mamour Sy, xalaat ne coow li topp Conseil constitutionnel jax na ñu dàq wote yi ngir leeral ko, xam fu dëgg féete. Waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar ne xoolal fan yi mel ni mburoog saw. Ana lu ko waral ak ba fan la lëngoo bëgg mën a yegg? Tontu li ci gëstub Nafissatou Sylla. Ay yëngu-yëngu ca université Assane Seck bu Ziguinchor, jàngalekat vacataire ya fa nekk ñoo sëbb ci grève ngir laaj 6 weeru payoor yu ñu leen fayul. Tàggat yaram, sénégalais yu bëri c'est bàyyi seetaan Coupe d'Afrique bi dëkk bi suñu gaynde yi toggee. Ñoom nag ne mbetteel lu rëy la ñu am ci élimination Sénégal ci CAN bi. Daañ gannaaw xibaar yi daañu ànd ak yéen ci journal de la CAN, di xibaar ñeel Coupe d'Afrique bay wéy ca réew mu Côte d'Ivoire. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su dinañ ci ay faram-fàcce. Aliou Ba ak Maysa Mbaye ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak coow li am fan yi diggante pencum ndaw réew mi ak Conseil constitutionnel, waral sax ba démb Assemblée nationale daal na ni adopté benn résolution jëm ci taxawal commission d'enquête parlementaire ngir leeral coowul ger gi ñuy topp ñenn ci Conseil constitutionnel. Alioune Tine, njiitu Afrikajom Center, di métit lu mbir yi ni mu tëddee. Nee na nag fokk ñu jug ci, waral sax moom tàmbali te dox tànku jàmm. Moom nag Alioune Tine daje na ba noppi ak njiitu réew mi, président Macky Sall, ak tamit Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale. Mu desee ko gisee ak président Conseil constitutionnel ak ñi seq géopolitique bi. Dañ koy déglu, moom njiitu Afrikajom Center, Alioune Tine.
Conseil constitutionnel jël na décision yi muy jël. Man commenté naa ko. Nee naa lii nga xam ne dañu wax ne Karim du sénégalais, d'accord ma ci. Waaw, d'accord ma ci. Lii nga xam ne tamit Ousmane Sonko dañ ko tere mu nekk candidat parce que diffamation la, d'accord ma ci, te expliqué naa ko parce que mënuñu diffamer ministre, d'accord ma ci. Waaye li Conseil constitutionnel wax, nangu naa ko. Waaw, Conseil constitutionnel léeg-léeg day nekk ci ay décision yoo xam ne ay décision yu jafe la. Waaw, te ñun suñu démocratie bi tamit foofu la toll, parce que li ñuy wax décomposition, maanaam institution yi yàqu ci ñu ngi ci yoon bi, li yàq institution yi mi ngi ci yoon bi. Bu ñu demee ba nga xam ni confrontation day am entre Assemblée nationale ak kii di Conseil constitutionnel, bu ñu yóbboo ñu tey, parce que Conseil constitutionnel ñoo ne ci kaw, ñoom ñooy jël président bi ni ko fal nañ la, comme ni pape bi daan def roi bi, investir la, mais ñoom ñoo ko amee.
Est-ce que yow noppi nga soo daal dox tànku jàmm ci coow li nga xam te ne te yaa ngi ragal sax crise institutionnelle ci Sénégal?
Ci ñu ngi dox, ñu ngi dox, ñu ngi dox. Gis nañu président Assemblée nationale, moom dalal na suñu xel bu baax. Waxtaan nañu ak moom, ku dal, ku mandu, macha Allah. Dalal na suñu xel. Waxtaan nañu ak président, dalal na suñu xel. Parce que président quand même moo jël décret bi ne nañu dem ci élection yi le 24. Président ci boppam bi ñun ñi ñëwee ni ko écoutez, ñun dañ am ay problème, mu ne leen Conseil constitutionnel bu jëlee décision jeex na, na ci ñëpp aw. Donc président ci boppam léegi nga xam ne moom mooy clé de voûte des institutions yi, moom mooy gardien de la constitution, moom ci boppam situation bi daf ko interpellé directement. Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Président bu ne situation bu mel nii bu la interpellé, yow ci sa bopp war ngaa xool lan nga war a def. Conseil constitutionnel bind nañ leen lettre pour demander audience pour gis leen. Ñu gis waa PDS, gis waa Benno Bokk Yaakaar, gis waa Yewwi, gis waa ñooñu ñëpp, gis aussi Taxaw, gis ñëpp pour waxtaan ba waxtaan bi nga xam ne dañ koy waxtaan mu fex mu jëme ñu ci ay élection yoo xam ne ci jàmm lay am.
Mu nekkoon Alioune Tine, njiit kuréel gi di Afrikajom Center, di dox jamono ji tànko jàmm ci coow lu am diggante député yi Assemblée nationale ak kuréel gi di Conseil constitutionnel. Ci coow la ñuy des ba léegi ak ki nga xam te ne boroom xam-xam la ci wàllum yoon, Pape Mamour Sy, nee nag mbir yi garaaw na garaaw yoo xam te ne fokk ñu leeral ko, ñu xam fa dëgg féete. Te nag loolu pour def ko jaroon na sax bu ko jaree ñu daal di dàq woote yi ba mbir mi leer, bàyyi commission d'enquête bi ñu taxawal yee woyal liggéeyam ba mu jeex, ñu xam fa dëgg féete. Dañ koy déglu moom professeur Pape Mamour Sy.
Soxla nañ tey ñu xam fu dëgg gi féete. Est-ce que Conseil constitutionnel liñ koy jiiñ, est-ce que am na? Mbaa bu dee amul, kan moo am moom fit daa di tuuma leen tuuma yi nga xam ni grave na, d'une gravité extrême? Maanaam donc ñu xool daal fan la dëgg gi féete. Ci climat boobu rek, me semble-t-il, la ñuy mën a parler de renforcement de notre état de droit. Diffamation mën naa kii, loolu sax mën nañ cee dem ba prononcer normalement dissolution parti boobu. Donc daal véritablement fii moom Sénégal fu mu toll nii tigi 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 soxla nañ xam fu dëgg gi féete. Man de pour man jar na ko, dëgg gi daal moom jar na ko ak luñ ko mënti jëndee, même bu dee de un an la ñuy dàq élection yi mbaa 6 mois la ñuy dàq élection yi. En tout cas daal si Au finish dëgg gi feeñ, ñu xam ni diw moo yore dëgg ji ak diw donc moo def jëf ju ñaaw ji. Loolu moom rek man de à mon niveau man jaral na ma ko.
Ah, mais yow borom xam-xam nga, constitutionnaliste nga, fi mu toll nii ci processus bi daanaka ay fan des ci wote yi, ndax yoon may na ñu dàq wote yi, mën naa nekk loolu?
En tout cas amul benn texte boo xam ni tey interdire na ñuy maanaam dàq élection bu dee nii, encore une fois, bu dee nii lii nga xam ni soupçon de corruption am na ci Conseil constitutionnel, parce que bu ñu fàtte ni Conseil constitutionnel liggéeyam jeexagul ci mbir yi, te li ko ca dese sax daanaka moo gën a am importance. Est-ce que Conseil constitutionnel boobu mun nañu seetaan nii rek ñii gëm lii, ñeneen ñi gëm lii, kenn du xam fu dëgg gi féete? Te Conseil constitutionnel boobu moom ca cappaandaw ga moom moo war a wax kii mooy la ñu désigné comme président de la, te bu ko xasee ba wax maanaam jeex na.
Nekkoon professeur Mamour Sy di constitutionnaliste di jàngale wàllum yoon te université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ci coow loolu la ñuy des ba léegi. Naka démb nag lañ taxawal ci Assemblée nationale commission d'enquête parlementaire bi saytu mbir moomu. Ñu nemmeeku nag ñii di waa PDS am nañu njàkkale jàppale député yu Benno Bokk Yaakaar, di loo xam te ne nag daanaka daan ñu ko nemmeeku foofu ci Assemblée nationale. Laaj bi ne lan moo ko waral ak lu mel lan la mën a jur. Gëstub Nafissatou Sylla.
Mu doon doxalin boo xamante ne néew na loolu lu muy am. Seetlu boobee le journaliste chroniqueur politique bi di Assane Samb daal di am, mu ne lëkkaloo bi tamit doon na lu ko jaaxal loolu.
Seetlu woon nañ ko depuis diggante liggéeyu waa Wallu ak liggéey waa APR. Gis nañ ci complicité. Dafa mel ni majorité bi ñoom namu sa yabu sa la ku ma si ba ma jël. Dafa mel ni démarche bi waa Wallu def daf leen arrangé ci benn côté. Ñu mën a xalaat reporter élection yi, peut-être pour changer candidat, peut-être pour effectivement am les votes du PDS, le soutien du PDS. Yooyu yëpp mën na nekk. Mbir la moo xam ni doy na waar, parce que dafay mel ni dañu am benn agenda caché loo xam ne waxuñu ko Sénégalais yi, moo nekk seen xel. Amaana ñu bëgg a reporter les élections, amaana ñoom ñu bëgg a changer seen candidat, amaana ñu bëgg le président Macky Sall toogaat fee ab diir.
Naam, complicité mën na am wala yàgg na am, bu ñu sukkandikoo ci professeur de sciences politiques ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, Maurice Soudieck Dione. Lii nii dafa doon alliance bu circonstancielle, maanaam lu jamono laaj.
Dafa mel ni ay jeu politique la ñu def, maanaam fexe ba nga xamante ne kii di candidat PDS bi ñu génne ci jongante bi, loolu ñu jéem a mel ni luy dëfal PDS ci loolu, ba noppi nag jéem a xool nan la ñu jëlee li nga xam ne mooy baatu PDS yi, ndax PDS parti bu mag la, parti bu am baat la ci réew mi. Wante loolu war nañu ko moytandiku, ndaxte dafay mel ni intérêt politique yi la ñu bëgg a jiital ci kaw intérêt réew mi.
Ak nu mu mënti demee ba tey, ci gis-gisam ci ni mbir yi tëddee, Maurice Soudieck Dione ne xëy na sax am na leneen lu làqu ci suuf.
Waruñu fexe noo xamante ne dañu gàkkal deru magistrat yi wala dañu salfaañe li nga xam ne mooy kuréel yi ngànk réew mi, rawatina nag Conseil constitutionnel bi nga xam ne moo war a arbitrer jongante bi.
Ak nu mu mënti demee, Assane Somb jàpp ni doxalin yi ni mel warta mën benn yoon yàq processus électoral bi.
Dans tous les cas, même bu corruption amoon, loolu mënul porter atteinte au processus électoral. Décision Conseil constitutionnel, c'est irréversible, kenn mënu ci dellusiwaat.
Ci gis-gis buñ ci mënti am, lëkkaloo bile ku ne am ci intérêt mun a bokk mu feeñ. Majorité bi ci Assemblée nationale moom ba gën a setal deram ci coowal bi indil tey Conseil constitutionnel ay gàkk-gàkk. PDS ne moom lenn rek la bëgg: fexe ba candidat wam daal di bokk ci présidentielle bi.
Nafissatou Sylla. PDS ñoom li leen jiital mooy seen candidat Karim Wade bokk ci wote yi. Ñu daal di sumb xeex bi. Naka tey ji sax si ngoon, fédération PDS bi nekk fii ci Ndakaaru daañu amal ab ndaje gi mu jëm nag ci mbir moom ak niñ ci taxawee. Fekk nag waa PDS yam nit ya nekk ca Bambey taxaw taxawaay bu ni mel. Ñoom nag nee neen xel xalaatul ay élection am fii ci réew mi te Karim Wade yi ci bokk. Babacar Diouf.
Ñi fare ci Parti démocratique sénégalais fare fii ci Bambey kafuñu ci, reewuñu ci.
Bu Karim Meïssa Wade bokkul ci élection yi, incha Allah, ci gàttal élection moom du am, dañuy bokk rek wala ñoo renvoyé élection yi.
Ci point de presse bu ñu doon amal fii ci département bi, libéraux yi ne ñi àtte Karim Wade di teguñu ko fenn.
Bada Gning, secrétaire général de la fédération du département de Bambey PDS. Loi bi nga xam ne moo méngoog loi wu Sénégal, ndax dañu dem jël interpréter li nga xam ne mooy code civilu français pour gàntal candidature Karim Wade. Te jamono jooju ñëpp xam na ni code civil bu Sénégal wax ci li nga xam ne mooy nationalité Karim Meïssa Wade. Donc kon ñoom seen décision bi ñu jël, ñun fédération bu Bambey Dañuy mànkoo di wax ko ne décision boobu du décision bu méngoo ak dëgg.
Mais liñ ci yokk moo di seen njàppale gu nu jàppale ñi nga xam ne ñooy député yi yor xeex bi jëm ci teg commission d'enquête parlementaire.
Ñun ñi nga xam ne ñooy les responsables ak militants yu Parti démocratique yi nekk fii ci département de Bambey, ñu ngi soutenir di encourager ñi nga xam ne ñooy député yi coalition Karim 2024. Initiative bi ñu jël def benn enquête, demande d'enquête parlementaire, dañu leen ci fekki, di leen jàppale, di leen ñaanal.
Parti démocratique sénégalais fii ci daanu Bambey, ñu fàttali ko, danoo xaajaloo ci seen investiture yi ñu génn. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf da wéy ba léegi ci coow li am fan yi ci réew mi. Kuréel gi di Forum du Justiciable, di genn ci kuréel yi saytu ak yelleef doomu aadama, daal ñu ci yëkkati kaddu. Ñoom nag li ñuy sàkku ci ñi sëq géopolitique yi moom ñu ànd ak dal, respecté institution yi, waaye tamit ñu fexe daal respecté li ñuy woowee présomption d'innocence, maanaam nit ki tant que yoon daanu ko ne moo def, nañ jàpp ni deful. Ci coow loolu nag nga xam te ne ñu ngi ciy tuumaal ay nit ñi bokk ci traité bi di Conseil constitutionnel. Des ba léegi ci wote yi ak fexe lépp am ci jàmm ak dal. Loolu nag mooy sàkkuteefu Ëttu Jàmm. Ñoom nag nee nañ daal ñëpp nañ dox di wax ci wàllum jàmm. Kuréel yooyu nag daan fësal lu ni mel ci ndaje moo xam te ne ñi ngi ko doon amal ak ndaw yi ca Kaolack. Fatou Mbow.
Thiès, Tambacounda, Saint-Louis, Ziguinchor, Diourbel et aujourd'hui Kaolack.
Ñoom ñi daal di wër ci yile région yi nag ngir mën a sàkku ab jàmm ci dirub élection présidentielle yu ñu dëgmal.
Doxuñu nag lu dul jàmm ak am un climat apaisé, am également des élections yu nga xam ne dafay transparente nag, leer te démocratique nag te inclusive. Loolu day la Ëttu Jàmm bëgg te loolu mooy contribution. Dañu condamner toute forme de violence.
Objectif bi gën a dooleel jigéen yi ak i ndaw yi ngir ñu mun ci amal ab taxawaay bu mucc ayib ngir Sénégal mën a am jàmm. Ndeye Diagne bokk ci bile plateforme de veille des femmes pour la paix et de la sécurité.
Def appel ñun jigéen ñi surtout, ndaxte c'est une plateforme de veille des femmes. Ñu ne jigéen ñi, comme que ñoom ñoo nekk dépositaire d'enjeu, ñoo nekk ci biir kër yi, ñoo nekk ci bureau yi, ñoo nekk ci marché yi ak yëpp. Ñun tey bu ñu dajee ba tënk li ñuy tënk fii, dañu bëgg ñi nga xam ne représenté nañ association yi ñu dem daal di joxe information bi.
Ëttu Jàmm di ab kuréel boo xamante ne mu ngi ëmb 60 organisation yu société civile te ñu représenté leen fépp ci région yi nekk fii ci Sénégal. Seen mission nag nekkul leneen lu dul amal ab élection boo xamante ne ñëppay bokk te mu leer, rax si dolli démocrate. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, 12 minute moo tegu ci une heure ca Poncré, Kasnack ak Léona nekk foofu ca Kaolack.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi. Njàng mi nag soxee ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Li ko waral mooy ñii di vacataires yi, ñoom ñooy yëngal foofule. Ñoom tax ne jàngalekat yooyu 6 weer a ngi nii gis ñu seen payoor. Loolu nag waral ñu amaloon ndox ñaxtu te ne nag buñ gisul dara, buñ leen faalewul, daañu gën a taral xeex bi. Dañuy tu déglu ci Jules Fada Manga, wax ci turu jàngalekat vacataires yooyu nekk ci université Assane Seck, ci micro Lamine Ba.
Tey dañ fee dajaloo pour ñaxtu benn situation bu métti, bu doy waar bi ñuy dund ay at. Waaw, parce que collectif bi ngeen di gis, ñu ci gën a bëri ay docteurs lañ, ay doctorants, mais également aussi ay soutien de famille. Donc chaque année bu ñu jàngalee ba pare seen enseignement bi ñu ko defee ba pare, dañuy ñëwaat di dawaat ci ginnaaw administration pour ñu mën ñoo fay. Te loolu yaakaar naa ce n'est pas responsable. Loolu manque de respect ak manque de considération la de la part suñu njiit, mooy recteur bi fi nekk. Donc chaque année c'est la même chose. Ren jàng nañ ba pare, enseignement premier semestre def nañ ko ba déposer suñuy fiche, mais ñu ngi dawaat encore depuis ay weer, kenn fayuñu, kenn faalewuñu. Boo ñëwee tey ñu la non, suba boo dellusiwaatee ñoo la fiche fii la toll, et cetera. Tey nag ñu ne loolu il faut mu dakk parce que situation bu métti la, arrangé wuñu. Ñu ne léegi nag dañuy observer grève. Grève bi mooy lan? Dañuy téye suñuy note parce que ñun ñoo ko doon, ñun ñoo koy corriger, ñun ñoo ko daan jox, dañ koy téye, dañ ko rendre administration tant que fay ñu lim ñu war a fay. En plus aussi du ñu jàngale second semestre tant que situation bi réglé wul. Donc loolu noonu la ñu bëgg a xeexe ak administration te suñu droit la. Tey ñëw ñu pour ñaan, mais dañoo ñëw pour jël li nga xamante ne ñun ñoo ko moom, mooy lan? Suñu paiement intégral premier semestre.
Mu nekkoon Jules Fada Manga doon wax ci turu jàngalekat vacataires ya nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Dem ba Touba, foofu nag askan wa dëkk ci corniche Daara Jolof, ñoom nag ñoo yëglu taxaw temb ne duñu nangu station essencerie boo xam te ni dañ ko war a def ci béréb bi ñu jëlee woon commerçant yi. Nee nañ loolu nag du dëgg du yoon, ndax tey ñoom ñooñu ñu bëri ñàkk lañ seen i magasin ak seen i place yi ñu leen jaayee. Ñu bëgg nag xalifa général des mourides daal di wax ci mbir mi, te ndaxte benn homme d'affaires daal ne moom tere boobu bëgg fa tabax station bi, te loolu duñ ko nangu. Pape Mbaye Diaw.
Ñi nga xamante ni nag doonoo dëkk ca wetu corniche Daara Jolof fii ci Touba, ñoom ànduñu ci station service bi nga xamante ni dañ ko bëgg a def foofu noonu. Bu nu sukkandikoo ci Abdou Lahad Ñaan mi yor seen kàddu, place yi fi nekkan yépp bi ñuy def déguerpissement bi dañ ko fay jëlee. Kon nag du nu nangu benn nit ñëw ne am na accord mairie ngir mën faa tabax ab station service.
Sëñ Mountakha Mbacké Bassirou dafa woote woon ci yàkkali mbedd yu mag yi ak lépp loo xam ne maam par exemple teguwul ci yoon wi, mu jëlee ko fi. Ñu bëri yàq nañ fi seen liggéey, ay bâtiment yu bâtiment lañ toj fii soriwul. Bi ñu ko defee ci ginnaaw ay weer yu diir rek, am ay nit ñoo xam ne dañoo ñëwaat fii dikk di waxtaan ak askan wi, naan leen sëñ bi kat jot nañ ci moom ndigal ak mairie Touba que ne ñoom am nañ droit implanté waat fi ay station fii ci dëkk mbedd.
Askan woowu nag di xamle ne kii nga xamante ni moo di Abdou Lahad Jaxate tañ na moom terrain bi moom jamono ji ay menaces ak lu nekk la leen di defal, waaye duñu bàyyi mukk station boobu mu tabax ko fa.
Nañ fi ay menaces ak lu ne tay naan ñu police ak gendarmerie nee nañ pare na, ndax ñii am nañ ay kayit yoo xam maire leen ko. Ñu wax ñu ne maam benn kilifa la ci dëkk bi di tudd Abdou Lahad Jaxate moo moom terrain bi. Ñu leen xamal ne ñun nag waa population bi nga xam ñoo dëkk fii ci corniche Daara Jolof pare nañ pour affaire yi du fi taxaw.
Ndax ku ne xool xam li xam ne lii voie publique la, espace public la aussi, te tamit am na loo xam ne bu nga ko gisee du ko seetaan, mën naa indi jëya.
Ñi nga xamante ni nag danoo dëkkee ca wetu corniche Daara Jolof fii ci Touba di woo xalif général des mourides ngir mu àddu ki nga xamante ni tudd Abdou Lahad Jaxate, ñu ne dafa bëgg tabax benn station service ci foofu nga xamante ni moom xalif général ci boppam moo joxe woon ndigal Baay Faal yi ñu déguerpir ko ba ña fa nekkan ñëpp jóg. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw ci mbir moom nag jëm nga cee jokkoo ak waa ji nu tuumaal jom defee di Abdou Lahad Jaxate, waaye mbir yi antuwul. Ñi nga xam te ne nag ñooy kilifa yu maire yi bu Touba, ñoom nag ne yëguñu benn terrain boo xam te ne jox nañ ko nit foofule ca corniche Daara Jolof. Rax si dolli sax ñuy wax ay waxum tabax essencerie, te nag sart yi da ko yoonal ba mu leer nañ. Wax ci wàllu mbay mi ak campagne yu njaayum gerte mi, kuréelu baykat yi di CNCR gis ne nag mbir yi sooxe na, demee wu nii ni mu doon demee. Tax sax ñoom ñu gis ne opérateurs yi tamit ni ñu ci daan dugale seen loxo sa wuñ ko du baax ren ji. Dañ ci déglu ki yor kàddu CNCR Sidi Baax ci micro Fatou Mbow.
Campagne njaayum gerte bi de moom de, comme ni ngeen ko dundee rek, ñun de gis nañu opérateurs yi moom dugguñ ci nawet bi, mais li ñu gën a seetlu ci exportateurs yi ñoo ci gën a fës. Et li ñu jënd ci gerte bëri na, yóbbu nañ ko. Et que ñun suñu jëm bopp, bu ñuy jàppee njëgu gerte 280, ne woon nañ dafa tuuti. Et tuuti googu tam firnde baa ngi nii, béykat yi amul benn béykat buy jaay kilo gerte 280, ñëpp ñu ngi ko jaayee 300, 300 yu teg. Suñ ko kale woon ci 300 maam même naam sax 300 yi tuuti na, parce que 300 yi ba tey motul suñu coût de production. Suñu coût de production 315 wala 325 la. Loolu itam tax na seen campagne xaw a nagam. Et marge bu ñu teg ci soo yóbbee gerte usine itam tuuti na tuuti boo xam ni soo jëndee sa gerte, au lieu nga ko yóbbu usine, tolof tolof nga ci am. Boo fayee chargement, boo fayee gasoil, boo fayee lépp itam, dina tax li ñu lay li usine bi di jox lu néew la, surtout nag boo fa amee abattement moom doo fa jëlee dara. Loolu yëpp nag tax na itam tey usines yi wala ñiy jënd gerte di ko nal ci réew mi am nañu ay tolof tolof ci fànn googu, d'abord ci njëg li ak marge bi ñu ci teg. Marge bi 27,7, ni yéegal ko léegi ba 25 francs, wàññi 2 francs yi, loolu itam encouragé bul béykat yi.
Mu nekkoon Sidi Ba yor kàddu CNCR di genn ci kuréel bu béykat yi fii ci Sénégal. Wax ci leneen, commune yu Pout, Jandeer ak Kër Moussa booloo ngir xeex mbalit mi. Ci loolu sax am na dégg goo xam te ne am na seen diggante ñoom ñetti communes yooyu nag fas yéene joxante loxo ngir tonni mbalit mi, su ko defee seen dëkk yooyu set. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Pout, Kër Moussa, Jandeer di ay commune rurale, dëkk yu am jafe-jafe la ci wàllu mbalit. Kër yi de dañuy am jafe-jafe bu ñu balee mbalit mi, fuñ koy yóbbu ak oto yu koy yóbbu. Loolee tax nag ñetti maire yi nag dajaloo waxtaan seen biir, xool yan pexe la ñu war a mën a jël ngir nag fexe ba seen dëkk yooyee ñu mën faa jële mbalit. Ay partenaires ñëw jàppale leen jóge ci Belgique. Jean-Pierre Faye moom mi la ñu dénk programme.
La commune de Pout, de Kër Moussa et de Diender. Waaw, dañu ne lëkkaloo ak yeneen commune intercommunalité bu nekk Belgique bu ñu tuddee Deinze-Lievegem. Léegi dañu am benn programme boo xam ni de gestion des déchets, gouvernement fédéral belge moo ko financé, donc à hauteur de 124 984 000 pour 5 ans.
Am na activité yu bëri yu ñu prévoir l'équipement des communes en matière de gestion des déchets. Li muy xaar si population yi mooy lépp li leen service d'hygiène wax si formation yi, ñu appliquer ko. Ñu fexe ba nga xam ni mbalit bi duñ ko mën a te gis fépp fi nga xam ne village de quartier yi ñoo ko bénéficier. Valorisation des déchets, parce que bëgg nañu groupement yi au moins à travers des déchets ñu am si ay revenus.
Maire Kër Moussa di Momar Ciss moom mooy wax nag ci turu maire Pout ak Jandeer. Moom de nee na projet bii de lu am solo la te yitteel na leen lool.
Parce que chaque commune déjà nekkoon nañ di ci liggéey. Donc lii dafay ñëw rek appui ci li nga xamante ne moom lañ doon def. Ñu di ko saluer bu baax. Mbalit mi wut nañu fu ñu koy tuur, mais nañu seet place ñu koy tuur, ñu yóbbu ko ba foofa.
Ndax communes yi ci des it am nañu site yooyu, communes yeneen yi?
Bon, bien sûr.
Ay groupement de femmes nag ak chef de village yi, ñoom la ñu tabb ci ak kuréel ñuy dox ak saytu mbir mi. Seen yéene moom mooy fexe ba mbalit dootul amati ci dëkk yi di Pout, Jandeer ak Kër Moussa. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Réero amul ñàkk waxtaan moo am, mu waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy askanu Ross Béthio ak waa SEWO yor ndox mi foofule daal dinañuy waxtaan ba jubo. Loolu nag gannaaw manifester ak i ñaxtu yoo xam te ne askan wi ñu ngi ko doon amal foofule di ñaawlu doxalinu SEWO. Waxtaan nag mujj na am diggante SEWO, OFOR ak maire ba ak préfet bu Dagana ba juboo am na ci ñaxtu li askan wi doon ñaxtu booba ak léegi. Mamadou Diagne.
C'est Ross Béthio qui a souffert, c'est Ross Béthio qui a marché et c'est Ross Béthio qui a obtenu gain de cause.
Gannaaw ay weer bi jàppante yu doxee si diggante SEWO ak askan wi yeewoo si Ross Béthio, ab terrain d'entente daat nañu koy trouvé gannaaw ba ñu amalee ab réunion si ñu ngànk mbir mile. Ba sax kii di directeur bu SEWO daal na jël ay engagement ngir saafara mbir mile. Mu nekk ay engagement yoo xam ni kii di maire bu commune bu Ross Béthio di Faly Seck mi nga xam ne nu rafetlu naka moom mile sax nga xam ne jógul woon si di wut ay saafara jëmale ko si jafe-jafe bile.
Groupe électrogène bi ba nga xamante ni en cas de coupure d'électricité ndox mi dina continuer di am, mais aussi station bu bees bi nga xamante ni à long terme dinañ ko fi def. Des autorités administratives bu ñuy jël ay mesures, il faut ñuy def des mesures aussi d'urgence, raison pour laquelle ñu ni daañu mettre à notre disposition benn camion citerne bu nga xamante ni population yi nga xamante ñoo gën a nekk victime ci problème bu ndox mi daañ leen mën di approvisionner de temps en temps.
Moom mile sax mi ngi rafetlu engagement population bi te di dalal seen xel, di leen xamal ne lii di branchement sociaux yi nga xam ne nekkoon na jafe-jafe bu tar boo xam ne askan wi ñu ngi koy dund. Léegi nag jafe-jafe boobu indi nañ si ay saafara.
Dafa am lu ñuy wax gestion participative. Moo tax bi population bi jógee ñu envoyé ma vraiment mémorandum bi, ma xool ko gis ni lii ñuy wax nii jafe-jafe population yi. Eau potable encore gënati nekk encore source de vie. Ba pare oyofal aussi les branchements ci programme bi nga xamante ni son excellence le président de la république Macky Sall jël na ko, muy 55 milliards, pour que quand même au lieu que ñu daan fay 75 000 francs, donc loolu dem ba di nekk 5000.
Moom mi la sax di Faly Seck mi ngi xam na ni narul yam fii, ndax dana xar tànk tubayam ba mesure yi nga xam ni jot nañu ko fee jël ñu daal di koy appliquer si ni mu gën a gaawee. Mamadou Diagne fii si Ross Béthio ngir rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ canal zone, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laat.
Guinée lañ koy tàmbalee. Foofu nag ay jigéen ñi loru ci explosion bu amoon ca Kaloum, ñoom nag ñay wane seen bopp di wane seen naqar.
Dañoo baare yoon ya ca Conakry tey ci suba. Li ñu bëgg moo di ñu defaraat leen seeni kër. Loolee nag am la mu jur, kenn mënta dugg, kenn mënta génn ca Conakry. See rek benn taskatu xibaar ca Guinée, Djibril Camara, Barthélémy Ngom jokkoo ak moom ca Conakry.
Depuis 5 heures du matin, il y a en tout cas toutes les rues de Kaloum sont barricadées.
Ci bi fajar di jot ak léegi, 5 heures du matin, daanaka xàll yi bàyyeekoo ci Kaloum yépp dañ koo baare. Jigéen ñu Koronti ñoo def lu ni mel. Coow li nag mi ngi judd gannaaw ba nga xamee ni si explosion hydrocarbure daal dinay amee ci Koronti, bokk ci commune bu Kaloum. Jigéen ñi mer ba futt ndax ne nag seen kër yi lépp a yàqu. Loolu nag moo taxoon ñu génn ñoom ñëpp di ñaxtu, ndax ne daanaka boobaak léegi ci biti la ñuy fanaan. Nguur gi sax tàmbali woon na cee def ay jéego, ñëwoon sax yabal fi ay ndaw ngir ñu recenser xool ñi ci loru li am déet, waaye boobaak léegi jurul dara. Loolu moo tax itam jigéen ñi wëy di mer. Ci fajar gi nag ñu yëkkati seen ay pancarte yoo xam ni bind nañ ci amatuñu fu ñu tëdd. Lii tax ñu mer ba futt, booloo defub dànk di ñaxtu ci mbedd yi. Ndaw yi itam topp seen ginnaaw. Takk der yi itam ñëwoon nañ fi, waaye daanaka jéemoon nañu soobu ci mbiri négociation, waxtaan ba xam fan lay mujj. Waaye daal li ma leen mën a wax moo di ne boobaak léegi moom mbeddi Kaloum yi dafa fees dell ak mbooloo, rawatina jigéen ñi, tax nag embouteillage bi bari fi lool. Fàttali.
Li leen ni coow lépp mi ngi juddoo nag ci explosion hydrocarbure bi nga xam si nag amoon na fi te jigéen ñi daal ci loru la.
Qui ont quand même été impactés lors de l'explosion de l'hydrocarbure de Coronthie.
Ca xibaar yu mujj dal googu mujjee wut wëy ndax takki der yi dañoo mujjee tas manifester boobee.
Dem ba Burkina, ñu waa Burkina Faso ne mën na am ñu génn ci kuréel gi di UEMOA, waaye dañuy des ci réew Mali.
Mali moom démb nee na xalaatagul génn ci zone monétaire bu Afrique de l'Ouest, jamono ji nga xamante ne waa Burkina nag xam ne nañ ni danañ ko def génn ci UEMOA. Leeral yeeg Ana Rocha.
Ba fu ñu toll nii, Mali moom nee na day des ci biir UEMOA, Union monétaire ouest africaine, donte ne génn na ci biir CEDEAO. Ki xamle li ni mel di ministre malien des Affaires étrangères Abdoulaye Diop, ci tukki nemmeeku bu muy amee jamono yi ca Lomé, ca réewu Togo. Waaye nag, muy Burkina Faso muy Niger, dara leeragul ci seen taxawaay ci biir UEMOA. Bu ñu sukkandikoo ci Reuters, Burkina mën naa am mu jóge ci kuréel googule, ndax président de transition bi di Ibrahim Traoré, bi ko journaliste bi di Alain Foka di laaj ndax filek diir dinañ gëstu ci li nga xam ne moom mooy di xaalis bu ñuy jëfandikoo muy franc CFA bi, président burkinabé lu mu ko tontu moo di « probablement », maanaam mën naa am. Vidéo bi, journaliste bi di Alain Foka mu ngi koy publier ci chaîne YouTube am. Ñu fàttali leen ni Mali, Burkina ak Niger dañoo am lëkkaloo bu bees gannaaw bi ñu génnee CEDEAO, muy kuréel gi di Alliance des États du Sahel. Te lu ñu fas yéenee def moo di gën a dëgëral seen taxawaay ci wàllu politique, ci wàllu koom, waaye itam ci wàllu xaalis.
Ca République démocratique du Congo, juróom-ñetti nit la ñu faat, juróom ya ci ab jàngu lañu leen fàtte. Cong googe am samedi wala bokk talaata ci estuk dëkk ba. AFP moo ñu xamal lu ni mel nag, mu ne cong googe ci ay seede yi nga xamante ne ñoom jot nañ ci ne rebelu ADF yi ñoo ko def te bokkee groupe État islamique. Yeneen i source ne itam waa AFP, Agence France Presse, ni ADF yi daal dañoo dugg ci diwaan gii di Bayti, jege lool ville bii di Oicha ca territoire bu Beni, ca province bu Nord Kivu, jegeen toog Ituri, ñaari état yooyu nga xamante ne jamono ji ñu ngi ci état de siège atub 2021 ba léegi. Loolee tax sax bu ñu remplacer ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi civil ya, remplacer leen ak ay militaire ngir xeex lépp li nga xamante ne moom la groupe armé yooyee di def. Ca Éthiopie moom, gën kaa tuuti 372 ñoo ñàkk seeni bakkan ci ñaari région yu nooruk dëkk ba, ndax xiif wa nga xamante ne sécheresse beek waral ci 6 weer yi ñu weesu. Directeur bu institution médiateur bu foofu ca Éthiopie ne ci ay tuuma wala ay kalaama yi nga xamante ne mu ngi koy jotee ci ñi nga xamante ne ñoo di askan wa, ay enquête am daal xamle nañ ni 351 nit ñoom ñoo ñàkkee seeni bakkan ci région bu Tigré, 21 yeneen ñàkkee seeni fato ca Amra bi nga xamante ne dafa jege Tigré. Ci Éthiopie ba léegi, gouvernement bi dafa tere ñu importer ay woto yi nga xamante ne carburant la ñuy doxee, woto yi nga xamante ne nit ñoo koy jëfandikoo, maanaam véhicule privé. Ñu ne nag la ñuy permettre nit ñi def ko moo di ñuy importer ay voiture électrique yi nga xamante ne courant la ñuy doxee. Loole nag ministre bi ji yor lépp lu jëm ci transport moo ko xamle démb ca commission infrastructure urbaine ba ca parlement ba.
Dañuy daaneel, Georges, ci guerre bi diggante Israël ak Hamas. Njiitu Hamas ñi koy xaar tey ji ci alxames yi ci réewum Égypte.
Ismaël Haniyeh ca Caire ngir waxtaane beneen trêve ca bande de Gaza, foofe nga xamante ne xeexoo gaa ngi fay wéy, Israël di bombardé diwaan ga jamono ji nga xamante ne nag ministre bu Hamas bi yor lépp lu jëm ci wàllum wér gi yaram xamle beneen bilan bu bees ne lu toll ci 27 000 doomi aadama ak 19 ñoo ñàkk seen bakkan ca bande de Gaza. Angleterre moom, yoon gantal na pexe ba président américain ba woon di Donald Trump mi doon topp espion britannique bii di Christopher Steele. Yoon nag dafa mujjee gantal layoo googe nga xamante ne Donald Trump bëggoon na ko amal foofu ca Angleterre, ndax dañ ko tudd ci ab rapport wa nga xamante ne atub 2017 mu indi woon sax coow foofu ca États-Unis, ab rapport wi nga xamante ne ex espion britannique boobee moo ko siiwaloon. Ci Alman lañ koy jeexale ak yëngu-yëngu ñu nemeeku ci l'aéroport yi, ndax ab grève wi nga xamante ne ñay liggéey foofee yor lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ñëw ca soobu ci ay aéroport yu bëri. Ay junni vol nag dañ kaa mujjee niilal journée gu tey gii, di wéyal négociation collective yi nga xamante ne ñu ngi ko jëmale ci yokkum payoor.
Jaajëf, Georges.
RFM Sport.
Wàllum tàggat yaram li ci fës ba léegi di wàllum Coupe d'Afrique bi nga xamante ne suba la ñuy amal quart de finale yi, suba ak gannaaw suba kon la ñuy amal lii di quart de finale. Ñu fàttali ne nag kon Sénégal moom toog na altine ci huitième de finale yi, Côte d'Ivoire gagné suñu gaynde yi gannaaw série de penalty. Waral nag ba bi suñu gaynde yi toog ba léegi ñu bëri nag ci Sénégalais yi seetaan nañu doon télé lii di Coupe d'Afrique bi, intéressé tu leen. Am na sax wante am na ñenn ñoo xamante ne ñu ngi wéy di seetaan di supporter équipe yu mel ni Cap Vert nga xamante ne qualifié na quart de finale. Reportage ca Kër Massar, Aminata Baax.
CAN bi nii ba Sénégal toogee.
Chauffeur taxi clando yi daal di bàyyi topp match Coupe d'Afrique des Nations ci bi Côte d'Ivoire daal di éliminer équipe bu Sénégal ci huitième de finale yi.
Leeral bu dëgg neexee rek ba Sénégal toogalee ñu ngi, mais moom toogee kii moo njëkk a découragé la leen ko tegal mu jur reer reer.
Moussa daal di fii jaaxaare découragé ba léegi.
Ba dóoree Sénégal ba léegi sama moral la dem. Yi nga jour boobu dama teel a wàcc dem gaari sama oto, sangu ba set, reer ba suur, teg sama taaye parce que yéene xool jël ndam li ñëwaat ak moom ñu gañe ko sama laaf yëpp.
Ci fu ko soriwul dara, ay ndaw yu toog nekk di waxtaan, ñoom itam amul dara loo xamante ne yitteel na leen ci CAN bi.
2026. Waaw, loolu fi defati.
Pape mi nga xamante ne xolam dafa diis ba léegi ndax ni ñu teelee éliminé équipe bu Sénégal ci bile compétition.
Non, man dama arrêté seetaan, dama arrêté seetaan parce que lu ñu éliminé, bon, franchement parler, neexuma parce que arbitrage bi dafa joué suñu kanam, parce que penalty boobu suñ ko amoon moom, dëgg Yàlla, incha Allah dañuy qualifié.
Ci bile atelier menuiserie en aluminium, agent yi nag nekk ba tey jii di dundu CAN bi, ñoom nag ñuy supporter équipe bu Cap-Vert.
Yaa ngi koy suivre bu baax waa Cap-Vert. À part Sénégal mun naa supporter Cap-Vert parce que ñu fa nekk ñoo ma neex rek, seen joueur ak yooyu. Ensuite di voilà, ñoo ma neex foofu milieu terrain.
Ba ñu éliminé équipe bu Sénégal ci huitième de finale ba léegi, ñenn ñu ñu dajal nag daal di mel ni ñu déconnecté wu ci CAN bi, ñu topp nag résultat match yi ci seen téléphone portable. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Kon sénégalais yi ñu bëri ne léegi Cap Vert la ñuy supporter, ñuy ñaanal Cap Vert ñoom maanaam Rocha sori ci CAN bi wala sax dem ba jël coupe bi. Yeneen i xibaar ñeel Coupe d'Afrique bi ci journal de la CAN lay doon ci kanam tuuti.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Commission d'enquête parlementaire bi waa PDS doon sàkku am nañu ko. Yëral xët mu njëkk Soleil national mi ngi ñuy wax ne plénière bi amoon démb ci péncum ndawi réew mi, député ya fa ne woon 120 ci ñoom woote nañu wéy, ànd nañu ci ñu taxawal commission d'enquête parlementaire bi war a leeral tuumay nduxum ak mbuxum gi Karim Wade ak i gaayam di tuumal waa Conseil constitutionnel. Député yu Benno Bokk Yaakaar yi ñu gis ñuy jàppale waa Parti démocratique Sénégal ci li ñuy sàkku, am na lenn ci député Benno Bokk Yaakaar yi yuy leeral ci journal bi li ko waral. Moom Soleil national gis na ni ne élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 février 2024, bu ñu moytuwul danañu ko reporté. Bés bi Le Jour ne ko du mën a la déet. Commission d'enquête parlementaire gi ñu taxawal démb ci Assemblée nationale aw yoon la wu ñu xàll woo xam ne bu ñu ko wàccul ci toxal woote yi ci lañu jëm. Lu jëm ci li xewoon démb ci Assemblée nationale, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne waa Wallu ak waa Benno ñoo booloo def bloc ba tax commission ba jàll. Karim Wade mi fëggub dënnam di jubilé ci yéenekaay bi. Bés bi Le Jour nee na wax na ne beneen xeex bi ci topp nag léegi mooy fexe ñu reporter élection présidentielle yi. Thierno Alassane Sall mi fi sulli woon coowal double nationalité bu Karim Wade bi ba taxoon Conseil constitutionnel génnee ko ci élection yi, moom Thierno Alassane Sall, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne nee na dafay porter plainte député Mame Diarra Fam ndax da ko agressé démb ci Assemblée nationale. Assemblée nationale woote na wéy ba taxawal nañu commission d'enquête parlementaire ba. Réew mi quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Journal L'Info bind ne waa Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS ñoo wane seen doole démb ba tax yëf yi jàll. Yëf yi mu di commission d'enquête parlementaire bi ñu taxawal démb, li ci Sud Quotidien gis ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy waa PDS am nañu liñ doon xeex. 120 député ñoo woote wéy, 24 député woote kontar. Membre yi ci biir commission ba, Sud Quotidien nee nañu 11 membre la war a doon, waaye matu ko, juróom-ñeenti membre lañu. Li ko waral mooy waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñoo ne duñ ca bokk, duñu siège ci commission bi. Enquête dina kay nañu Assemblée nationale am na neneen ñu yees nu mu tëggoo ni gis nañu léegi waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu joxante loxo. Point Actu di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne am nag alliance gu yees gu juddu ci Assemblée nationale. Waa Wallu di ñoom Karim Wade ak waa Taxaw di ñoom Khalifa Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar mu di waa kër Macky Sall yi booloo nañu boole seen doole démb wane ko ci Assemblée nationale ba tax commission ba taxaw.
Xaw mi ngi ñuy xamalit moom yéenekaay bi ne ñiy jàppal tànk parti PUR ak député yuy soqeekoo ca parti Pastef ba woon dañoo lànk kandaare ne dañuy ci bokk. Ci biir APR, Point Actu nee nañu gis nañu fa ñoo xam ne dañuy affiché kaboy dawal indo mu di ñuy matt di ëf. Commission d'enquête parlementaire bi ñu taxawal démb ci Assemblée nationale, témoñu li mu ci gis mooy assemblée déclaré na guerre Conseil constitutionnel. La Sénégal nañu assemblée ma nga jëm ci kaw sage ca Conseil constitutionnel. Journal Tribune di laaj ak li xew démb ci assemblée, est-ce que du jur ñaar? Benn moo di ñu suspendre processus électoral bi, ñaareel bi di ñuy reporter élection présidentielle yi. Ci ñuy sàkku ñu reporter wote yi, kenn ca ñoom mu di Karim Wade. Journal Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne li ko tee am ndam ci yëf yi lu néew la. Source A bind ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi xupp juge ca Conseil constitutionnel. Député Seydou Diouf bokk ci Benno ne ñu ci journal bi bu ñu convoqué juge yi ngirub enquête parlementaire ñu bañ a ñëw, bu boobaa nañu xam ne député yi magistrat Cheikh Ndiaye tudd ca plaintam ba ñuy duñu wote seenug levée immunité parlementaire. Commission d'enquête parlementaire bi sampi démb ci Assemblée nationale, L'Observateur li mu ci gis mooy assemblée ubbi na aw yoon wu nar a jaxase carte gi. Ñi ñu tudd ci tuumay corruption, L'Obs mi ngi ñu wax it ne dana jafe lool ñu auditionné leen. Jànge na ñit ci xët mu njëkk L'Observateur ne Bassirou Diomaye Faye ma ca kaso ba génnagul léegi, ndax liberté provisoire bi mu doon sàkk mu di bàyyib néggandiku yëfi antuwul, dañu ko rejeté. Libération di ko dëggal ci xët mu njëkk ba dañu yeggee naqaru xol wi ci waa coalition Diomaye président amee. Vox Populi nañu fi ñu tollu tembe mbir yi jaxasoo nañu ba yegg ci lool, ci jamono joo xam ne 4 fan kott moo des ci ñu door campagne électorale bi, ndax dimanche ji di ñëw ci la campagne bi war a tàmbali. Campagne électorale boobee, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ay caaxaan defu ko. Ubbil yéenekaay bi, am na kenn ku leen xamal ne ngirub candidat mën a def ab campagne électorale bu jaar ci yoon dana ca ñàkk lu mu néew néew 2 milliards. Ñaar ci footballkat yi équipe nationale yi ñoom la Stade yéenekaay xëy ci xëtamu njëkk, muy Idrissa Gana Gueye ak Cheikhou Kouyaté. Journal bi di laaj ndax Coupe d'Afrique bii di ñëw mu di 2025 ndax dana leen fekk ci équipe bi ñoom ñaar. Leneen li jara laaj it ci équipe nationale football bu Sénégal, Record yéenekaay xëy na di ko laaj. Laaj bi mooy entraîneur équipe bi di Aliou Cissé ndax dafay dem am ndax dafay toog.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu la ñu yem.